Jërëjëf chers internautes de www.baoltimes.com ak chers téléspectateurs de Baol TV, ñëwaat ak yéen seen émission Question de l'heure, di recevoir tey ji encore Moustapha Kassé, kenn ki ci tegu nekk suñu càmmoñ, di le président du mouvement Diourbel bi ñu bëgg, di Modou Gueye. Yaakaar naa ne ñoom ñaar la ñu dajal tey jii, ñu war a waxtaanee ci mouvement Diourbel lu ñu bëgg. Gannaaw bi gën leen a dégg loolu, ci lan la Diourbel bi ñu bëgg nekk après bi ñu defee seen assemblée générale ak initiative yi nga xam ne jotoon nañu ko yëkkati jëmale ko ci askan wi. Salaamaaleykum Kassé, na nga def?
Di baalu ñëpp àq, di baalu Diourbel àq, Sénégal, àdduna ñi seetaan, di rafetlu bu baax ñëwaat fii, dellusiwaat tey ci émission bu mag bi fii ci Baol Times, di la sant, di la gërëm. Wax nga ko léegi, mouvement Diourbel bi ñu bëgg ànd ak Jeunesse consciente de Diourbel génn ci assemblée générale bu rëy rëy mu accompagné woon, gis nga ko, ak sargal jigéen bi nga xamante ni Diourbel bi ñu bëgg defoon na ko, ak activités yi nga xamante ni topp na ci ba tey jii. Tey ñu sumb leneen lu am solo. Yaakaar naa ne ci biir waxtaan bi dinañ ko leeral, étaler ko ak étayer ko ak ay questionnement bu jugee ci Modou Gueye ñëw ci man, wala mu jugee ci man dem ci Modou Gueye, bu mu ci mën a doon, dinañ fexe ba ñi ñuy seetaan xam tey li ñu tax a jóg, muy ay actes yu ñu fas yéenee teg jëmale ko waat ci askan wi.
Jërëjëf Moustapha Kassé ci leeral yooyu. Yaakaar naa ne dañuy bàyyi ki nga xamante ni mooy le président du mouvement di Modou Gueye, mu nuyoog ñi nga xamante ni mooy internautes yi ak téléspectateur Baol TV.
Mor, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu waa Baol Times yëpp, di nuyu internautes yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy déglu di ñu seetaan, di nuyu askanu Njaareem yëpp, di nuyu mouvement Diourbel bi ñu bëgg bi nga xam ne moom laa jiite, di nuyu waa mouvement Jeunesse consciente de Diourbel te ma ànd ak seen président muy Moustapha Kassé, di suma xarit, ngir liggéey bi nga xam ne ni moom lan tàmbaleendoo ba tey jii ñu toll ci, mën naa ne, dernière ligne droite bi ngir jeexal programme boobu. Donc comme ni mu ko waxee sànq rek, bu nu duggee ci biir waxtaan bi dinañ xam dëgg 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 lan moo waral liggéey boobu ñaari mouvement yi sumb ko.
Waaye Modou, dañuy ñëw ci li nga xamante ni fi mu ne mooy mouvement Diourbel bi ñu bëgg. Fi mu ne nii, Diourbel bi ñu bëgg, fan la ñu waaj a jëm?
Bu benn liggéey boo xam ne, comme ni ma ko waxee sànq, du Diourbel bi ñu bëgg kese, dañ ko ànd ak Jeunesse consciente de Diourbel, muy benn programme boo xam ne vraiment programme bu am solo, ñu tuddee ko Un talibé une paire de chaussures. Ndax xëy na bu ñu duggee ci waxtaan bi dinañ la wax li indi lan, pourquoi loolu ñëw tey. Mais li am solo daal te mat a jàpp mooy li ñu dëgmal mooy benn campagne boo xam ne dañ koo war a tàmbali le 6 juin, war a séddale ay dàll ñi nga xam ne ñoom ñooy dongo yi nga xam ne ñoom ñoo féete ci daara di jàng. Donc loolu moom mooy.
Mën nañoo jàpp ne kon dongay daara yëpp recensé ngeen, daara yi nekk ci Diourbel yëpp, ndongay daara yëpp ay am, wala première phase pilote ngeen nekk, wala lan?
Waaw, xam nga campagne bi dafay ubbi le 6. Campagne bi nag nekkul dafay ubbi rek tëjaat, dafay continuer, dafay continuer, parce que xëy na après danañ ko gën a leeral ci biir waxtaan bi. Liggéey bi ñuy liggéey tey jii, collecte yooyu ñuy def, ay cotisation la yoo xam ne membre mouvement yi ñoom ñoo koy cotiser.
Membre mouvement bi, ku ci nekk mooy génn dërëmam, ñaar dërëmam, amul ñeneen ñu ci jàpp ñoo xamante ni dañ cee participer ñoom tamit, wala non?
Waaw, moom laa wax sànq, dama ne am na ay doomi dëkk bi nag, sincèrement, ñoo xam ne ay doomi dëkk bi lañ, ñoo xam ne bi ñu yëgee mbir mi, vraiment dañu jël seen ñaq tàbbal ko ci. Parce que ku ne xam na ne tey jii loolu mbir la moo xam ne bu dul dara sax jaamu Yàlla la. Donc am na ñoo xam ne bi ñu ko yëgee dañu jël seen i ay ñaq, seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm ñëw dolli ko ci. Mais li nga xam ne moom mooy base liggéey bi, mën naa ne 90 % tey li nga xam ne collecté nañ ko tey ci ay dàll ak ci ay fonds, suñu ay propre cotisation la, ay cotisation yoo xam ne tamit jeunes yi koy cotiser, non, c'est extraordinaire. Tey jii ay 2000 francs, ay 3000 francs yoo xam ne tey jii mënoon nañu koo jëndee connexion, comprendre nga, wala ñu jëndee ko leneen, wala ñu war a tey passé ko Jakarta, mais dañ koy dajale di ko verser ci biir. Te ñun loolu lañ soxla woon, ah, loolu lañ soxla woon tey, ay jeunes yoo xam ne dañuy retrouver wu vers l'essentiel. Xam nga, ndax tey loolu sacrifice boobu bu ñu demee ba tey jeunes yi di ko def rek, yaakaar mën naa am. Donc li ma ci mën a wax rek te mu wóor mooy tey jii 90 % wu dàll yi ñu collecté ak fonds yi ñu collecté, jeunes yi bokk ci ñaari mouvement yooyu ñoom ñoo ko dajale, cotiser ko pour liggéey boobu mën a
Pour le moment, mën nañoo xayma ci ñaata paire de chaussures pour le moment ngeen jot a nekk, wala le 6 campagne bi buy démarrer, vous allez démarrer avec combien de paires de chaussures, c'est-à-dire un peu ngeen wax ji tuuti objectif bi?
Bon, pour l'instant mën naa ne li fi nekk, c'est des centaines de paires de chaussures, parce que bi ñuy def collecte bi, dafa am ñoo xam ne dañoo indi ay dàll, am ñoo xam ne xaalis lañ doon joxe. Donc ni ñuy liggéeyee aussi, dafa am benn commission boo xam ne ñoom ñoo yor tout ce qui est finance. Donc ñoom ñoo doon jot fonds yooyu. Ba bala ñuy dem le 6, dinañ xam nombre exact bi nga xam ne moom moo disponible. Mais cela ne veut pas dire que ne tamit li fi nekk rek la ñuy joxe, affaire bi yem fa, parce que campagne la boo xam ne dañ koy démarrer le 6 pendant 7 jours. Chaque jour dinañ dem ci terrain bi, ci daara yi, di leen jox. Mais cotisation yi dafay continuer, collecte bi dafay continuer, ndax suñu objectif mooy taalibe bu nekk di sol dàll. Te ku ne xam na ne Diourbel li fi nekk ci ay taalibe bari na, bari goo xam ne affaire bi mënoo koo ñëw rek def ko ci benn fan wala nga def ko ci benn weer mu jeex.
Jërëjëf Modou Gueye. Yaakaar naa dañuy dem ci ki nga xamante ne nii mooy Moustapha Kassé, laaj ko par rapport ak concept bi, par rapport ak initiative bi, jeunesse consciente tamit ak ki nga xamante ni mooy Diourbel lu ñu bëgg. Pourquoi ñu indi tey jii maanaam initiative boobu, taxawu taalibe yi? Parce que lu raar la, nit ñaa ngi aider taalibe ci yenn anam, yéen ngeen ñëw indi paire de chaussures, maanaam daal Diourbel ak tàngoor bi. Ñu ñëw tuuti initiative bi, lan moo leen ci xërtal ba ngeen dem ci? Da ngeen gis taalibe yi ne sonn nañ ci boor boobu, peut-être ñoo ngi leen di jàppale ci lekk ak naan, ay saraxu, mais am na yeneen boor yoo xam ne nii peut-être nit ñi jëluñ ci ko wala bàyyiwuñ ci xel, ngeen seen xel dem fa.
Tout à fait. Alors da nga koy traité ci angle bu bari. Angle bi ci njëkk mooy dañuy def constat d'abord. Constat bi mooy le plus souvent taalibe yi fiy ñëw di jàng si, li ci bëri dëkkuñu fi. Loolu benn la. Deuxième constat bi mooy dañuy seetlu ni l'éducation islamique, ñu tuddee ko les écoles coraniques, tuddee ko daara, dafa mel ni dañ ko xaw a relégué un peu au second plan. Loolu beneen constat la aussi. Beneen constat bi aussi, c'est tacite. Da ngay génn nga dox ci mbedd mi, nga gis taalibe yi def tànku neen. Loolu kenn mënu ko weddi. Léegi ñu ne lan lañ war a def? Ñu on se pose la question: qu'est-ce qu'on doit faire? Est-ce qu'il faudra croiser les bras sous prétexte que peut-être sama yoon nekku ci, comme ni ko ñeneen ñi waxee, wala est-ce qu'il faudra croiser les bras peur de l'opinion, ñu ne woy dañ politiquer nangam? Ñu ne non, non, ñun dañuy transcender loolu yëpp, parce que am nañ lu ñu mën a def. Li ñu mën a def mooy suivant la disponibilité de nos propres moyens, additionné maintenant aux gestes bonne volonté, ku mën a doon ak fu mën a jógee, boo ci ku ci mën a jàpp ñu, parce que tey dañuy commencer campagne bi, mais collecte bi commencé nañ ko des mois ci ginnaaw. Lañ commencé woon ndànk-ndànk def collecte plus les cotisations. Mûrir nañ loolu, projet bi moom xam nañ ko, on connaît nos cibles. Maintenant, le nombre de cibles n'est pas fixé. Autant de cibles possibles danañ ko atteindre. Mënuñu joxe nag un chiffre rond ni dinañ atteindre X talibé, mais nous savons nettement que suivant les daara qui seront sélectionnés, on va atteindre dans chaque daara X talibé. Multiplié par le nombre de daara, on saura maintenant le nombre de cibles. Ok? Maintenant, le nombre de cibles aussi dépendra des moyens que nous avons. On va acheter le nombre de paires de chaussures suivant la disponibilité des moyens sur place. Maintenant, les moyens vont suffire ou pas, cela dépendra. Après, on fera le bilan. Mais ci constat boobu la jógee, dañu seetlu ni taalibe yi dëkkuñu fi, ñu ngi leen di gis ñuy dox tànku nañ ci mbedd yi. Ensuite daara yi aussi, taxaw ba ñu leen waroon taxaw aussi dafa xaw a desandi. Ñu ne ci wàllu wi nañ ci def ay jéego. Jéego yi nan lañ ci defee? Mooy ñu considérer comme étant nos frères, ñu dem wuti ay dàll jox leen ko, may leen ko gratuitement. Wut bi nag, Modou Gueye wax na ko léegi, ay 500 la, ay 1000 francs, ay 1500, ay 2000 la ñu dajale. Bari wala néew, en tout cas moom lañ fas yéene dajale, yokk ci nag ñi nga xamante ne nii def nañ ci seen ñaq, ñu di leen ci sant, di leen ci gërëm. Ak ku ci mënta defaat sa ñax aussi, dinañ ci sant, gërëm la ci. Waaye objectif bi mooy liggéeyal Yàlla ci xale yi, liggéeyal askan wi aussi ci xale yi, parce que suñuy rakk a ngi ci, suñuy doom a ngi ci, suñuy jarbaat a ngi ci. Lu tax ñu leen di seetaan? Kenn ku nekk, à ce qui le concerne, am nga ci responsabilité, ak koo mën a doon am nga ci responsabilité. Te ñoom, c'est la phase la plus difficile de leur vie. C'est une période de recherche de soi à travers l'apprentissage. Métier lay doon wala nga dem ci école, école tubaab moo fi am wala daara, bu mu ci mën a doon, c'est une période de recherche de soi. Maintenant nag, le bon Dieu, dañuy wax souvent, lorsqu'il veut faire des faveurs à son serviteur, il enchaîne les causalités pour que ça planisse les difficultés devant lui. Ñoom ci phase bu doy waar la nekk, mais il faut que ñun nag ñu taxaw leen, parce que jaar nañ foofu. Biñ fi jaaree, xëy na liñ ñu waroon a taxaw taxaw ñu ko. Ñun nag loolu jàngat nañ ko, jàngat nañ ci xale yi taxawaale ci mbedd yi.
Ñu bañ leen a tuddee nag des enfants de la rue, ñu tuddee leen les talibés, parce que enfant de la rue mooy enfant boo xamante ni mi ngi ci mbedd yi di taxawaalu. Ñii nag ñi ngi ci daara yi di jàng, waaye xëy na moyens yi leen war a mën a accompagner, xëy na sëriñu daara bi di ko am. Ñun nag lu tuut li ñu am danañ ko séddoo ak ñoom, dañ leen ci dimbali, dinañ leen ci jàppale à travers le programme Un talibé une paire de chaussures.
Mais dégg ngeen initiative bu nga xamante ni initiative bu rafet la, initiative bu belle la, portée par des jeunes, vraiment des jeunes politiciens, mais aussi des jeunes qui s'engagent dans le développement, en l'occurrence Moustapha Kassé ak Modou Gueye, pour ñëw au chevet ñi nga xamante ni mooy les talibés, wutal leen ay paires de chaussures. Que vous êtes en parfaite collaboration ou bien en parfaite conformité avec vraiment le secteur du daara, parce que ku wax daara tamit, bu ñenn ñi mën nañ cee jàpp milieu bu informel, alors que c'est un milieu formel. Y a le président des daara day am daara bu moderne, day am ak daara yu classique yi, ku ci nekk am. Est-ce que ñooñu déggoo ngeen ci ak ñoom ba jubluwaay bi ngeen jublu ci ndongoy tey ji ñu doon luñ rafetlu?
Waa Mor, jërëjëf. Laaj bi am na solo trop. Comme ni nga ko waxee rek, xam nga daara moom dafa am luñ ci xam, ndax mën naa ne ay donga daara lañ, xam nañ ni daara di doxee dëgg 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 dëgg. Parce que tey jii idéal bi mooy comme li ma wax sànq rek, mooy dafa am loo xam ne dañ ko war a dépasser. C'est vrai nag, baax na ci des fois sooy joxe dara nga jaar ko ci instance su daara yeeg jox ko sëriñu daara yi ak yu demee noonu, mais dafa am ay mbir yu am solo yoo xam ne mooy ay réalités yoo xam ne souvent dafay nekk ci daara yi, parce que souvent yenn daara yu mag yi da ci am daara yoo xam ne am nañ doole, mais am na ci ay daara yoo xam ne souvent mooy ñi nga xam ne ñooy door a beru nekk yenn daara yu ndaw yi foofu, maanaam ñooñu dañ koy gën a yittewoo. Tey jii xam nga boo jëlee yenn daara yu mag yi, comme ni nga ko waxee, boo demee ay lu mel ne ay kër sëñ Mor Mbaye Cissé, ay Ruqu Kokki, yooyu ay daara yu mag la yoo xam ne boo demee mën naa ne comme ni nga ko waxee dafa am benn organisation bu fa am et tout. Mais par contre dafay am ay daara yoo xam ne ci dëkk bi ñu ngi ci benn ruq-ruqaan yu ndaw yoo xam ne mën naa ne gars yi duñ leen bàyyi xel trop, te ñooñu dañuy soxla affaire bi, parce que tamit affaire bi vécu lañ ci am. Parce que man dama ci discuter ak ay donga daara. Am na ci jour boo xam ne bi ma ci waxtaan ak benn donga daara, sama bëri dafa taa benn xale bu ndaw mu may leeral ba yalwaan bi, heure añ bi tey jii naaj bi, nee na li muy yalwaan c'est en fonction ba xam naaj bi tàngal wala tàngut. Nee na am na naaj bi nu muy tàngee, maanaam du mën a def ñetti kër wala ñeenti kër parce que naaj bi day tàng. Bu ñu expliquer ni ñuy déplacé woo, que ne dañuy taxaw bu ñu duggee ci benn kër, bu ñu génnee bala ñu dugg ci benn kër dañuy localiser ban garab moo gën a jege kër gee ñu jëm. Su ko defee dañuy daw dem taxaw ci garab googu, seeral seen tànk yi tuuti, daal di dawaat demaat ci beneen garab. Nga xam ne buñ jógee woon tey ci kër gi jëm ci kër gële, garab guñ jot dañ fay escale taxaw tuuti pour ndeysaan seen tànk yi sedd tuuti, ñu mën a jàll ci beneen ba keroog ñu ngi egg. Te loolu dafay jël temps boo xam ne diggante bi heure añ bi di jot ak heure bi daara ji war a commencé waat di jàng. Donc daanaka taalib bi su fa defee ñaari kër wala ñetti kër, temps am day jeex, mu daal daw ñibbi. Léegi nag imagine tey mu dugg ci ñetti kër yoo xam ne kër yi mu dugg yëpp saraxuñ ko, kon buy dem du yóbbu dara. Te loolu am na, loolu am na. Kon yooyu dafa mat a bàyyi xel. Mën naa ne sax urgence la tey ci ñu war a taxaw ci loolu, parce que tey te loolu dama ciy interpeller leen lay ndey daara. Ndey daara yi, comme ni nga ko waxee, am na ay ndey daara yu organisé ñu tuddee ay association ndey daara, mais kër goo dugg am na ndey daara, donte bokkuñ ci benn association, parce que am na ñoo xam ne dañuy jël taalib bi di ko tibbal añ, di ko tibbal reer, mais nañ ci boole ay dàll. Mor, peeru dàll 700 lay jar. Tey soo jëlee taalib bi adopté ko comme étant mu nekk sa doom, ah, au delà de añ bi ak reer bi, mais boole ci chaque mois 700 francs yoo xam ne moom lay jëndee daal. Del def chaque 2 3 jours bu ñëwee nga ne ko demal dugg ci wanag bee nga ragg, mu dugg ci wanag bi sangu ba set, nga génnee dàll bi jox ko mu dem. Comprendre nga? Beneen bi aussi mooy même ci choix wu dàll yi dañ ci réfléchir, parce que souvent taalibe yi dañuy tëdd fenn di nelaw, bàyyi fa seeni dàll, bu ñu yeewoo fekk ku leen ëpp doole wa ku leen mag romb fa jël dàll ya dem. Comprendre nga? Yooyu yëpp mi ngi ci. Moo tax sax tey ñu préféré ñun jël ay dàllu crochet yoo xam ne donga bi su ko neexee sax buy nelaw nelawaale ndoo ak dàll yi, bu xëyee suba yeewu dem, parce que dafa nekk affaire boo xam ne boo jegee donga yi ba di ci waxtaan ak ñoom, tu sens nettement que ne affaire bi dafa metti. Quant à ñi nga xam ne ñoom ñoo tënk daara itam, effectivement liggéey bi dañ ko organiser noo xam ne am na commission boo xam ne mooy ni ma ko waxee sànq, ñu yor organisation bi. Daara bu ñuy dem avant, auparavant dana commission bi dana fa dem waxtaan ak sëriñu daara bi, wax ko jour bi ñuy ñëw.
Wax ko li tax a jug projet, waxtaan ci ba nga xam ne tënk nañ suñu kàddu ba juboo ci loolu, ñu doog faa commission bi door doog faa jóge pour dem ci daara yóbbu leen dotation boobu.
Woote bi nga xamante ni moom la ñu woo ñi nga xamante ni ñooy waaye defal Yàlla yi, parce que ku def ci daara kat Yàlla nga defal, ku def ci daara tamit sa doom nga defal, ku def ci daara tamit sa rakk nga defal, ku def ci daara tamit jàppal na sa jarbaat wala sa sët nga defal. Lan ngay woo nit ñi nga xamante ne nii maanaam yëguñu woon projet bi tey jii pour ñu war kaa mën a def ci li nga xamante ne mooy liggéey bi ngeen def nii, xam ne jaamu Yàlla ci ne?
Waaw, c'est une continuité, Mor, c'est une continuité parce que vous l'avez vu lors du mois de Ramadan, toujours en collaboration avec Diourbel bi ñu bëgg, on est venu au chevet des personnes les plus oubliées, c'est-à-dire les déficients mentaux. C'est une continuité. Maintenant, on pense à d'autres personnes qui sont oubliées, en l'occurrence donc les talibés. Donc sur ce, donc, nous lançons un appel. L'appel a été déjà lancé depuis belle lurette. Nous réitérons donc l'appel à l'endroit de toute personne qui voudrait faire un geste allant dans le sens de participer donc à cet élan de solidarité, à cet élan d'entraide, un talibé, une paire de chaussures. C'est un concept, oui. Ce sera du concret, oui. Mais ça doit être pérennisé. Pérennisé dans le futur. Plus jamais un talibé ne doit déambuler dans les artères de Diourbel sans porter de chaussures. C'est impardonnable de notre part. Parce qu'on ne peut pas partager une société avec des enfants qui, entre guillemets, ne sont pas du tout responsables, ne sont pas du tout responsables de la situation dans laquelle ils vivent. Donc nous avons l'obligation de venir en aide ces enfants. Ces enfants sont nos enfants, sont nos petits frères, sont nos neveux, etc. Donc il faudra qu'on fasse un geste. En tout cas, nous lançons un appel à toutes les autorités politiques, religieuses, coutumières, toutes les autorités qui voudraient faire un geste, d'appeler sur le numéro de Modou Gueye. Donc, une fois maintenant fait, je pense que son geste, s'il est content, on peut effectivement donc le rendre public. Aussi, on peut ne pas donc le rendre public comme certains donc l'ont désiré. Donc, je pense que l'appel est lancé, le concept est lancé, les objectifs sont fixés, les cibles sont bien déterminées. Donc, un talibé, une paire de chaussures.
Lan ngay tàggatoo ak ñi nga xamante ni mooy internetu baoltimes.com yi ak téléspectateur Baol TV ci projet bu am njëriñ bi nga xamante ni lal ngeen ko?
Bon, ni ma ko waxee woon ci tàmbali bi rek, mbir mi moom dafa nekk loo xam ne askan bi yëpp ñoo ci war a dugal seen loxo. Et je pense que tey jii kenn ku ci nekk mën nga cee bay sa waar. Moo xam même bu fekkee ne li ngay joxe ñëwoo jox ñu ko ñun, mais jëndal benn peeru dàll nga xool ab taalibe nga jël ko jox ko ko. Je pense que tey affaire bi solo si loolu la, solo si di tey ñun ñooy def wala kan keneen mooy def. Non, non, solo si mooy na taalibe di sol dàll. Donc ci loolu la ñuy interpeller askan bi, parce que comme ni ma ko waxee sànq, peeru dàll li muy jar bariwul, cher na cherul, kenn ku ci nekk mën nga ko. Kenn ku ci nekk itam na xool taalibe bu ko gën a jege, wala taalibe bi amaana kay ñëw seen kër chaque jour di yalwaan si, mu jënd ab peeru dàll. Tey nit ñi bëri nañ bëri goo xam ne bu doon chaque weer kenn ku nekk jënd benn peeru dàll jox taalibe yi, kon benn taalibe dootul def tànku neen. Donc pour man loolu mooy idéal bi rek. Quant à lii aussi, ñi ngi ciy tàllal loxo askan bi yëpp, parce que comme ni ma ko waxee, du suñuy mbir, du suñu mbiru bopp, du pour ñun, dafa am ci ñum jëm, ci ay ñoo xam ne la plupart ñi ci ëpp, parce que boo xoolee taalibe yi, gone ñi ci tuuti rek ñooy def tànku neen, mag ñi dañuy sol ay dàll. Donc ñu ndaw yi ñoo dul sol dàll, ay muuminu Yàlla yoo xam ne la daanaka xamuñu dara, amuñu bàkkaar, ay xale yu set wecc lañ. Donc loo def ci ñoom, Yàlla moom moo la koy fayaat. Donc ñu ngi lancé appel boobu noonu comme ni ko suma xarit Moustapha waxee, di leen jox rendez-vous aussi le 6 juin incha allah. Te it vraiment bëgg nañ ci jokkoog autorité dëkk bi yëpp, moo xam préfet ak ñëpp, yëgal leen liggéey bi ak niñ ko bëgg a defee. Ku ne xam ne tamit ci jamonoy mbas lañ nekk, te équipe moom mooy def loolu. Ñuy promettre askan bi ne tamit lépp loo xam ne jëm na ci disposition jël nañ ko, danañ respecter li nga xam ne moom lañ tuddee les mesures barrières, ba nga xam ne du nekk saafara su jur jàngoro. Liggéey bi ñuy def du am benn impact ci ñun ñi koy def ak ci ñi nga xam ne ñoom lañ jëm incha allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh internaute yi nga xamante ni yéen ñu doom saxoo di ànd ak ñun ci www.baoltimes.com ak ñi nga xamante ni ñoo fidèle ci seen chaîne web bi di Baol TV. Tey li leen indiloon seen émission question de l'heure muy jeunesse consciente ak Diourbel bi ñu bëgg, doon ñaari mouvement de jeunes yoo xamante ni yu remarquable Diourbel di dox ci wàllum développement. Cette fois ci ñu une initiative boo xamante ni bu rafet la, muy un talibé une paire de chaussures. Yaakaar naa ne ñoo ngi ci woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn, toutes les forces vives vraiment de Diourbel, ñi nga xamante ni ñoo nekk ci wàllum politique bi, ñi nekk ci wàllum développement bi, ñi nga xamante ni ñooy autorité étatique ak coutumière, ñoom ñëpp ku ci nekk def sa wàll. Dem nañ sax bi ci gën a gaaw mooy même bu dee jébbale wuñ ko ci ñi nga xamante ni mooy ñu ŋànk initiative bi, képp ku ko mën jëndal benn paire dàll nga jox ko benn talibé, parce que l'objectif visé mooy talibé yi léegi di sol ay dàll. Fii la ñuy yem ak yéen, den jox dox daje ci beneen numéro ak yeneen invité. Jërë ngeen jëf.